Ay fan rek des ci combat am digganteem moom ak Gris Bordeaux, moom Balla Gaye numéro 2. Jamono ji nag ki nga xamante ni moom rek la jàppee waajur di Aziz Ndiaye, moom nag won na ko ginnaaw. Mu doon loo xamante ni ñu bëri ñu ngi si yëy di yàbbi, rawatina ñooñee dëkkee foofee ca Géejawaay. Waaye nag moom Aziz Ndiaye moom nag nga xamante ni moom rek moo nekkoon si xolu lépp loo xamante ni préparation bu Balla Gaye numéro 2 saa yu amee combat, rawatina rek combat bi nga xamante ni moo doxoon si diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye bële ñu génn. Aziz Ndiaye da see taq rib ba am si ndam. Ginnaaw loolee sax moom Aziz Ndiaye boobu ba léegi nag kenn déggatu ko muy wax si mbirum ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2. Waaye jamono ji ñoom ñaar nag ku nekk dem na sa yoon diggante Aziz Ndiaye ak Balla Gaye numéro 2. Waaye nag li ni mel kenn xamagul lu ko waral. Combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 ñu war a ko amee le 7 août bii nii rek ñu dëgmal, maanaam boo xool juróomi fan rek moo si des. Moom Balla Gaye numéro 2 dina laale ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye nag laale boobee dañoo jàppoon ni Aziz Ndiaye rek moom rek moo koy yóbbu si làmb ji. Waaye nag Balla Gaye ak Aziz Ndiaye ñoom ñaar ku si nekk dem na sa yoon, ku si nekk xool na sa yoonu bopp. Mu doon loo xamante ni jamono ji jur na coow foofee ca Géejawaay, rawatina nag fii nii nga xamante ni mooy golf fa Balla Gaye dëkk. Li ko waral nag jamono ji ñu bëri ñu ngi naan si Balla Gaye numéro 2 la, bu ñenn ñi naan Balla Gaye numéro 2 moo waral coow li, ñëpp naan Aziz Ndiaye la. Waaye nag ñoom ñaar seen diggante nu mu rataxee woon jamono ji dafa dëgër këcc. Kon nag Balla Gaye numéro 2 dina préparer combat am moom ak nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Mu doon combat boo xamante ni moom Balla Gaye numéro 2 sax daanoon na fi kii di Gris Bordeaux, waaye nag wala sax am na ndam ci kaw Gris Bordeaux seen combat bu njëkk. Loolee décision arbitrale kese la. Waaye nag Abdou Aziz Ndiaye moom nag bàyyi na Balla Gaye numéro 2 mu dem bëri ak Gris Bordeaux, te jamono ji lu mel kenn xamul li ko waral. Waaye nag moom Aziz Ndiaye lu tax nag mu jël distance am ak Balla Gaye numéro 2, nee na sax li nga xamante ni mooy séparation moom ak Balla Gaye numéro 2 jamono ji mënul wax am na. Waaye nag mu ngi leen di xamal, mu ngi xamal waa Sénégal yëpp ak képp koo xamante ni da doon gis Balla Gaye numéro 2 ak Aziz Ndiaye di ànd. Nee na nag jamono ji du mës a ànd teg ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 di ko yóbbu foofee ci bëree. Lu tax nag mu jël distance am ak Balla Gaye numéro 2 si wàllu làmb, moom Aziz Ndiaye nee na moom rek moo ko xam. Kon nag kii di Aziz Ndiaye mbokk yi jàpp leen ni dootul ànd teg Balla Gaye numéro 2 ngir mu dem bëri ji fii nii si làmb Sénégal. Li ko waral nag jamono ji kenn xamul.